Fa sos ay mbiram yemu fa. Yor wërsëgam xel mu rëy nag tàmbalee woote. Di nettali xëybu tey wax ay ngëneel yu mu yor. Formeeg wilaayam ne day sël boo ka yàqaate. Yorum jabar mbaate ay gàllaat yu ñàng te xor. Fay wirdu sulmaani yoo kay laal ci battuuti. Ñii.
Auzubillah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa kun amami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini shimali ya raja yakuni. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Les internet People TV International ñu leen nuyu baax, di leen ziyaara, waaye di leen ziyaara ci weer wu màgg wu sell yi muy shahru ramadan al mubarak, di ci baalu àq mbooleem jullit te di leen ci baalu àq, di ñaan Yàlla ñu suñ borom boole jéggal te Yàlla defal ñu ci lim ñu ci dig lépp, Yàlla tàggatal ñu boppam ba lépp lum ñu ci digal rek ñu mën koo defee comme nam ko bëggee, barkeb Cheikhul Xadim. Kon tey ñu ñëwoon seen YouTube bi di People TV International, ñu bëggoon leen a présenté suñu benn émission bu am solo, émission Al Fawaid. Ñu war ci ànd ak suñu mbokk, suñu xarit, suñu mbokkum daara Serigne Cheikh Sarr wala imam Serigne Cheikh Sarr. Bari na ay fasal yuñ ko mën a waxee yépp, macha Allah. Kon dañuy jox kàddu gi Serigne Cheikh mu nuyoo, bu ko defee ñu mën a dugg ci biir émission bi. Kon Serigne Cheikh, bismillah, kàddu gaa ngoog.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Sëñ Fàllu. Ñoo ngi nuyu, di leen ziyaara te di leen ndokkeel te di leen bal xaq te di leen bal xaq. Tey ziyaar ak a ndokkeel ak ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, suñu borom yàggal ko fi te wéral ay cëram. Tey nuyu képp koo xam mi ngi ñu suivre ci seen bi di seen People TV, ci réew mi ak ci bitim réew yëpp, ñu ngi koy nuyu te di ko ziyaar. Te itam di leen dalal, comme ni nga ko waxee léegi, Sëñ Fàllu, ci émission bi. Lu mel ni ñaan Yàlla ci xëcc dara wala jañ dara wala faju ak yu demee noonu. Ci jëmee ko nag ci wàllu ci biir.
Macha Allah, am na solo lool ci leeral yi. Kon mu mel na day ñëw ci tomb bu mujj bi rek wala ci laaj bu mujj bi, te mooy lan mooy sëriñu asraar, maanaam.
Cheikhul asrar.
Waaw, cheikhul asrar mooy lan wala mooy kan? Ndax jamono ji xam naa ne ñaankat yi bëri nañ lool.
Waaw. Tawakkal ak nees mën a xamee seeni tur ak yi sarax yi nga xam ne dees na ko génnee ci biir tabia bu ci nekk, kenn ku nekk la ma sa sarax nga xam ko. Ak yu bare bare ba dem ba àgg ci sax mën a dugg ci biir Alxuraan génne fa aaya.